Xaw na fa yàgg ndax am na fa 3 at yu manqué tuuti te nekk fa ab coono rek. Waaye lépp rek mi ngi sax ci la ko fa yóbbu woon rek, mooy liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ni sëñ bi taalif waxe nag daa wuuteeg nu keneen ku taalif woon ci tukki sëriñ bi waxe. Kooka moom dane dun bee sëñ bi wax ni am na fa 5 at te taalif fa taalif yooyee lambar na la ko kooka tuddee. Fii mu mujj wax nag moom ni am na fa 3 at yu manqué tuuti te sonn fa. Foofu nag la taalifkat boobu wax ne moom mooy Maayomba. Nga xam ne kon ni sëñ bi waxe ak na taalifkat boobu waxe xaw naa wuute. Wa zakarate mu tudd ne anna shaban naka aw waxambaane minhum ci ñoom ataani dikkaloon na ma fii maktabi ci béréb bi may toog di bind. Wa bi yadihi te nekk na ci loxoom sayfun jeesi isliitun ji jéggi dayo ci ñaw. Isliit mooy jeesi joo xam ne boo ko dóoree ci dara da koy jam dagg ko ba ca biir, bu ko daggu tàggale it dana dugg ba ci biir, di yem rek ci dagg kaw ga. Yi daw wiruhoo dana ko wëndeel xalaa ra'si ci sama bopp. Wa yaqul te muy wax lii ñeel ma naa ma anta yow fulaanun yaay diwowaay bismi jaar ci sama tur. Fa xultu ma ne ko naam waaw. Fa qaala mu ne ihzar wattandikul, maanaam moyul rek min nii ci man. Fa inna jaddi naka sama maam kat kaana nekkoon na xat taalan di ab reykat lil awliyaay ñeel wàllu ya. Fa anaate man ibnuhu maay doomam, maa di ab sëtam kon. Fa aw ma atu ma junj ilayhi jëm ci moom bil xalami ci xalima ga, wan taxartuhoo te ma gëdd ko, ka anni ba daanaka man astoo maa ngi songu xalehi ci moom. Te ko i'lam xamal bi ànd ka ci naka yow lasta déet yow bi jaddika ngay sa maam joojee alxattaali jadi raykatu waliyu. Wa ana manit lastu déet man kaman may mel ne ka nga xam ne kaana nekkoon na jaddu ko samaam joojee yàqutuluhum di leen rey. Fa uridat te loxoleef fara isuhu ay palangam. Palang waxin wolof lu waaye mooy béréb yi nga xam ne bu jëmm ji tiitee day lox di yëngatu, béréb yooyu moo tudd palang. Wan xasama te mu daw amaamal xalami ci kanam xalima gi. Ne sëñ bi ne am na benn waxambaane bu bokk ci ñoom boo xam ne dama fekk faa toogoon di bind, mu yore jeesi joo xam ne daal na mu ñawe doy na waar. Mu di ko wëndeel nag ci sama bopp naa ma yaay Ahmadu Bamba waay. Mu ne ko waaw. Mu ne ma moyu ma, man day sama maam dafa doonan raykatu waliyu te man nag maa di ab sëtam. Sëñ bi ne ma joxoñ ko xalima gi ma doon binde, gëdd ko mu mel ne ku koy bëgg a song, ne ko na la wóor ne doo sa maam joojee daan rey ay waliyu, man mi it duma waliya sa maam daan rey. Sëñ bi ne mu daal di tiit di lox di lox ba mujj rek mu daal di daw. Wa zakara tuddoon na ne anna amiran naka ak kilifa minhum gu bokk ci ñoom nazala wàccoon na bi jayshihi ànd ak xareem ba fil jasirati ca dun ba allati bi nga xam ne huwa moom sëriñ bi fiiha nekkoon na ci moom. Baxda an kaana ci gannaaw ba nekkee annaasu nit ña yataraqaboona di fuglu, maanaam di séentoo ko teeru nuzoolahu ak wàccam. Fashtaxaloo te ñu soxlawoo bi tanqiyati turuxi ci setal yoon ya, wa nasbil alwiyati ak samp drapeau ya ay yaaman ay fani fan. Falamma nasala ba mu wàccee rekk bada amu jëkke bii ci man, wa saalate mu laaj xani walis ma, fa dulla te tegtaleef ko xalaa bayti ci sama néeg, fa daxala te mu tàbbi xalay ci man, wa sallama te mu nuyoo, wa zakara te mu tudd ismi sama tur bi ta'zimi ànd akuk màggal, wa madda te mu tàllal ilee jëme ci man yadahu loxoom li yu saafixani ngir mu saafu xanteeg man, Fa madattu mayit ma tàllal yedi sama loxo jëme ci moom. Fa ida bi xitaabin am ci lu may mayam ci aw wàqante ka annahu woo xam ne daanaka moom saaxiqatun aw mënu la, maanaam aw dënnu la, mina samaay bàyyi ko ci asamaan. Daldi ma ne yaa ayyuhal lazina yéen ñi nga xam ne amanoo gëm ngeen, bu la neexee ne amanoo gëm nañu, innamal mushrikoona naka yéefar yi najasun sobe lañu, maanaam way bon biir lañu. Fa xushiya te muureef xalaa xaq lii ci sama xel. Bi ñee xushiya xalaa xaq lii mooy rek ma daldi xëm. Fa saraftu ma walbati yaddaxoo loxoom sarfan ak walbati xaniifan guy aji tar, xataa te da da ba mu terteri ay taxarrak yëngatu na. Wa tabaaxada te mu sori min nii ci man xalilan tuuti. Fa waqafa te mu taxaw tawilan lu yàgg, ka annahu daanaka moom yatafakkaru dana xalaat, wa yanduru te muy seet fi amri ci sama mbir. Kullu daalika lépp loolu rek wa anaate man aktubu maa ngi bind. Sëñ bi ba tey mi ngi nettali ay jaar-jaaram ca tukki ba. Nee na am na yoon boo xam ne dafa am kilifa gu bokk ci kilifa tubaab yi doon waa ji ñëw fi sëñ bi nekk. Loola tax nag nit ñi di waajal ak ñëwam, mooy di bale yoon yi, di ko setal, di samp drapeau yi, def nañ ko ay fani fan. Ne ba kilifa ga agsee man la jëkk laaj, ñu tegtal ko sama néeg, mu daldi ñëw nuyu ma, jaar ci sama tur ànd ak waxinu màggal, tàllal ma loxoom nag bëgg a saafu xanteeg man, ma it ma tàllal ko saa loxo. Waaye nee na bi ma tàllalee sama loxo daal lu ma bett bett Yàlla waxanteeg man waxante wu am doole mel ne dënn gu bàyyi ko ci asamaan, ne ma yaa ayyuhal lazina amanu innamal mushrikoona najas. Yéen ñi gëm Yàlla bàyyi leen xel ne yéefar yi sobe lañu, maanaam dañoo bon biir, fa sobe sa nekk loxo mënu fa àgg ba di ko raxas. Sëñ bi ne bi ma déggee kàddu googu daal dafa mel ne dama xam tàggoog sama sago. Ne ma daal di waññar bi loxol tubaab bi, waññar bi gu méttee méttee ba nga xam ne moom sax daa xaw a terteri ba xaw maa dànd. Mu daal di taxaw ab diir nag mel ne daal day xalaat ba xam lii lu ko waral, waaye man nag boobu fekk na dellu naa ca mbind maa doon def. Wa ba'da saaxatin gannaaw aw waxtu daxaa woona tarjumaanahu interprètam ba, wa takallama te mu wax ma xaw ànd ak moom tawilan lu yàgg. Fa jaa ani te dikkal ma at tarjumaanu interprète ba, wa qaala mu wax li ñeel ma ne ma yusallimu dana nuyu xaleyka ci yow al amiru kilifa gi, wa yaqul te muy wax la ka ñeel la ne laata jidd bul mer alayhi ci moom, fa innahu naka moom laysa mimman déet muy bokk ci ñi nga xam ne yóbbu xisuka dalay bañ, wala mimman te bokkul ci ñi nga xam ne azxajaka xatal na la, wa xarabaka te mu tumurankeel la xan awtaanika walis say réew. Ba li fi nekk woo moom la wistataaxa donte mënoon na al aana léegi si la raddaka kon mu delloo la. Wa innama atana naka sonne na bi ka ci yow, wa bada ate mu jëkke bi ka ci yow xabla nusoolihi ci njëkk wàccam nga, li anna fulaanan ngir naka diw min ixwaanika ci say mbokk as général yii na ña di waa Sénégal min xaasati ahbaab yi daa bokk ci ñi gën a ràññee ko ci samay soppe. Moom nag shawwaqani soppaloo na ma ilayka jëm ci yow, wa talabate mu sàkku min nii ci man an usallima ma nuyu xaleyka ci yow xanhu wuutu ko muy xanhu jële ci moom. Fa innaka naka yow min ahabbin naasi bokk nga ci gën jaa soppi nit ñi ilayhi jëm ci moom. Fa li zalika ngir loolu ataytu ko dikkal naa la muhibban mbir muy aji sopp rek Laa xayru du leneen. Wa qaala wax a cheikhu sëriñ ba li tarjumaani ñeel interprète ba te ko xul waxal laxoo ñeel ko te ko maa faxaltu defuma zalika loolee zannan ngir ñaaw njortu bi ka ci yow wa buxdan akuk mbañeel. Fa dahaba te mu dem walam yuzhir te feeñalut taxayuran genn soppiku. Pala mat ma an na ba mu dalee fi majlisi jotaayam ba xiila waxees lii ñeel ma akrimhu teral ko. Wakaana fekk na nekkoon na xindi fa man xidlun am mbuus min xubsihi mu bokk ci seen mburuma almaxlooti ma di muñ jaxase bi sukkarin ci sukkar fii gaayatil xalaawati bu nekk ci daytalu neexiit. Fa arsaltuhu ma yónnee ko ilayhi jëm ci moom. Fa farixa te mu bég bi ci moom. Wa shakara te mu sant lii ñeel ma sax yi sama jëf. Tuma qaala topp mu wax moom sëriñ bi ne wa mislu haza lu mel ne lii la waqaxa doonte xewoon na mi man tukkee ci koo xam ne yuzhiru day feeñal rek shajaxatan ak njàmbaare takallufan ci toggoo rek lu nekkul ci moom la dararaxoo kon lor ko dalika loolee. Walakin waaye la darara déet lor maxal izni di ànd ak ndigal. Falhamdu kon cant ga lillaahi ñeel na Yàlla. Sëñ bi ne ban toogaatee lu mat waxtu kilifa tubaab googu daldi woo interprète am ñu koy wooye làppatoo, maanaam ki nga xam ne moo koy tekkil ay waxam bañ xam ko. Sëñ bi ne ma gis muy wax ak moom daal diir bu yàgg-yàgg. Gannaaw bi nag interprète ba ñëw ne ma kilifa gi nee na mi ngi lay nuyu tey ñaan nga bañ koo mere bañ koo jàppal dara, ndax moom kat bokkul ci ñi lay bañ aka xatalaka génne sam réew. Su ko mënoon sax dalay delloo léegi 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 léegi. Ne itam boo gisee rek mu agsi fi saasa jaawal si ci yow te wàccagul sax, daa am kenn ci say mbokk ci Sénégal te diwa dafa jaar ci turoo ne ko diw ci sa mbokk yi ci Sénégal man daa bokk ci sama soppe yi gën a ràññiku, moom sax moo ma la bëggloo moo ma la soppaloo, te it moo sàkk woon ci man ne ma su ma ñëwee naa la ko nuyul. Ndegam moom nag daa bokk ci ñi ma amantel wëlëre lool lool, te it mu bokk ci ñi la gën a sopp yow mii, moo tax ndegam nee na ma boo demee rek nuyul ma ko naka ma ñëw jawal si ci yow ndax rek sopp la ak jot la nuyoo bu waajoojee, waaye kat du leneen. Sëñ bi ne ma ne interprète bi boo demee ne ko li ma ko def day ñaaw ci moom njort mbaa defe ne dama bañ taxut. Boo demee ne ko daal li ma ko def ñaaw njort ci moom mbaa defe ne dama bañ taxut ma def ko ko. Fekk sëñ bi waxal na la la tax mu def loola. Sëñ bi nee nag bi ndaw li demee muy interprète bi jot li waaja loolee, gis naa ne waaja feeñalul genn soppiku, maanaam daal feeñalul wenn naqar mbaa lu koy metti ci mbir mi. Ba mu demee nag ba toog ba dal nag sun borom ne ma teralal waajooju. Sëñ bi ne fekk ma amee woon mburu suukar bu neex a neex mu nekk ci mbuus, ma daldi ko ko yónnee mu bëgg ca lool sant ca it. Sëñ bi nee na lii ma def kat lu muy ndigal lu bàyyi ko ci Yàlla moo tax mu jig ma, dara fekkuma ci ay mbaa lor. Waaye bu fekkoon ne kuy ñeme ñemelu ak a wane njàmbaar rek te nekkul ci moom moo ko defoon, kon nee na du ko jig mukk. Waaye nag dellu na santaat Yàlla.
Ndax ku am ndigal moom lu bàyyi ko ci Yàlla jëfe ko, aw yi rek moo la cay fekk. Wa yaxloo dana neex lii ñeel ma iraadu abyaati naazimil xawaariqi, rotal bayiti aji way xawaariq ya, Ibnu Xambalin te mooy Ibnu Xanbal. Mu ne wa mu'tadin baraana aji jalgati, murtadin kuy aji làmbaayoo, atwaaba xizzatihi mbalaani ak teddam, maanaam mbalaani ak yëg boppam. Yaxtaalu dana puukarewu bayna xabaa ayhi diggante yaari mbubbam ya. Xabaawu daañ ko wax kabaa, wa zunnaarihi ak sentiiram. Sunnaar day sentiir boo xam ne nasaraan yi ñoo koy takk, ñu leen koy xàmmee. Nga xam ne tamshi dana dox uloofu uloofin ay junni junni taxta satwatihi ci ron songam nga. Lam yoona mëseefu koo sonne, maanaam mëseefu koo yittewoo xattu mukk, binaahihi ci aji tereem ja, wa ammaarihi ak digalaa konam ba. Anzaltumuhu wàcce ngeen ko xadiida dulli mbartalum toroxte, mun kasiran mbir mu muy aji torox, bi sayfi nasrin ci jaasi ndimbal, xadiidin nasli ju di aji ñaw ñaw ka, bat taarix yi ju di ab dogaa konam. Nasrun muy ndimbal minallahi lu tukkee ci Yàlla, lil xabdi jëm ci jaam bi, alxadiimi kay liggéeykatu yonante bi. Ci ndimbal loolu saarat la mujje junoodu nasaraahu soldaari nasraanam ya, ka ansaarihi mel ni ay ndimbalam. Law baaxa doonte tuddoon na bi sirri ci secret, ab daa kon mu feeñal xajaban kiimtaan lil waraa ñeel mbindeef yi. Laakinnama sadruhu waaye nag dënnam ba xabarun bàmmeel la li asraarihi ñeel secreem ya. Sëñ Mat Laamin dane dana ma neex lool nag ma far fi indi bayiti Ibnu Hanbal mi nga xam ne moo doon way xar baaxi sëriñ bi, muy ay xotti baaxam. Nee na lii ma wax nii ci tubaab boobu am na fu mu ko waye moom Ibnu Hanbal, mu ne baraana waaju jàgg-jàgg sol yére yoo xam ne boo ko gisee xam ne kii ku yëg boppam la, di puukare woo ko daagu, yoraale sunnaar, maanaam muy laxasaay googu nga xam ne nit yi tubaab bi nekk nasaraan ñoo koy faral di laxasaayoo, mu wane ne ñoom ay nasaraan lañu. Muy waajoo xam ne nee na ay junni junni la yilif, moom ci boppam nag kenn mësu koo yilif, naa ko awal fii mbaa awal faa. Mu ne sëñ bi baraana ku mel nii Yàlla dimbali la nga not ko ba mu wàcc suufe fi sa kanam, torox fi sa kanam, ndax jeesi ndimbal la ju la Yàlla jox joo xam ne moo tax mboolem soldaari nasaraan ñoo doon jéem a fexeel soppi ku mel ne ñu lay dimbali, mel ne say dongo. Mu ne sëñ bi day dadul kuy feeñal secret, waaye bu fekkoon ne kuy feeñal secret la kon dana wane lu yéeme yéeme yéeme, waaye nag ab dënnam day bàmmeelu secret yi, maanaam secret bu dikk rek mu lëm ko ci dënnam boobule. Wa zakara tudd na min karamaatihi ci ay xarbaaxam fil xaybati ci tukki ba albaxriyati bay ko jub géej, zuhoora ahli badrin feeñuk waa ahlu badar. Wa zalika loolee mooy annahum naka ñoom fii baadil jasaa'iri ci lenn ci dun yi, muy benn ci île yi, jaaloo nii defoon nañu ma fii baytin ci ab néeg kabirin bi aji rëy, askanoo boobu dëkkal nañu fii ci moom alxaskara xare ba. Wa kuntu te ma nekk ka waahidi niki kenn rek minhum ci ñoom. Yalaaboona danañu fo, wa yashraboona te ñuy naan, wa yudaxinoona te ñuy tux cigarette. Wa anaate man saakitun aji noppi laa xalaa idaayatihim ci seen lor, li an yi ngir naka man xalimtu xam naa ne àndal malakayni naka yaari malaaka ya alkaati bayni yi aji bind jëfi jaam bi maxa kulli mukallafin ànd naag mépp mukallaf min naa ci nun. Wama daamaa te li fekk sax na ñoom ñaar Saabirayni di aji muñ li taaxati rabbihima ngir topp seen boroom. Kon laa yambaxi du yell lii ñeel ma an ashtakiya may jàmbat, li annahuma ngir naka ñoom ñaar yuzihima dana leen lor maa la nga xam ne yuzi nii dana ma lor, wala yashtakiyaan te duñ jàmbat. Sëñ bi nee na bokk na ci karaama yi ko Yàlla defal foofee ci géej ga mooy feeñu gu waa ahlu badar feeñu woon tubaab yi ba ñu tiit. Mi ngi tàmbalee nag ci sëñ bi nee na dafa am benn île boo xam ne baa fa nekkee dañ maa booleeg soldaar si mu nekk ci benn néeg boo xam ne bu yaatoo yaatu la, bu rëy rëy, ma mel ne kenn ci ñoom rek nga xam ne lu ñuy def fi sama kanam lañ koy defee, dañuy fo di naan di tox cigarette, waaye lépp nee ma ne pat rek muñ bu baax a baax, ndax xam naa ne jëmm ju ne Yàlla boole na ko yaari malaaka yoo xam ne ñooy bind jëfam, te yaari malaaka yooyu lii ma metti metti na leen te jàmbatuñ ko, kon nag may itam wóor maa jàmbat, naa muñ rek. Fa qadaate atte allahu Yàlla anal junda naka soldaar ya xarajoo génnoon nañu ilaa mahalli tadarrubihim jëm ci bérébu seenug entraîné wu, mooy fa ñuy defee entraînement. Fa wajadoo te ñu fekk jamaaxatan mbooloo xalaa xuyoolihim ñu war ci kaw seeni fas, wa alayhim te nekk nañu seen kaw alxamaa imu ay kaala xalaa mustafihim ci seenu rangukaay, mooy fañ daan rang di fa entraîné woo. Fa xaafoo te ñu ragal, wa waqafoo te ñu taxaw ne ret, wa tabbatahum te saxal leen raisuhum seen kilifa, wa haddadahum te mu tëkku leen bil qatli ca rey ga, inshaa ndéem siiw na alxabaru xibaar ba min jihatihim tukkee ci seenug wàll. Sëñ bi nee nag Yàlla mi dogal dogal soldaar yi dem ci béréb ba nga xam ne fa la ñuy entraîné woo, daa farang def seen yëf yooyu de ak a maajaka yooyu, fekk fa daal am mbooloo moo xam ne dañoo war ci kaw seeni fas tegoo seen kaalay meteel. Naka soldaar tubaab yi seen gaa yooyee daal di tiit taxaw ne ret ñemeetu ñoo dem. Seen kilifa ne leen lu yàgg-yàgg daal bu kenn daw, te it lii moom bu ko kenn kenn nettali, kuñ xam ne daal yaa ko nettali ba mu siiw moom daañu la rey. Falamma asfara ba leeree asubhu suba ga jiddan lool, xaaboo fàddu nañu an hum walis ñoom, wakatamoo te ñu nëbbu alxabar xibaar ba xan xëyri ahlihi walis kudul aji yelloom. Nee na waa ahlu badar noonee ñu nekk woon ci kaw seeni fas yor seeni meteel, noonu lañ fa nekke fa ba bët set ba mu leer naññ, waa ahlu badar door a dem. Ñoom ñi nga xam ne ñooy soldaar tubaab yi daal nëbb mbir moomee, kenn nangu ko wax, lu may rek kuñ ko war a wax, ku ko war yëg daal ba tey yëgoo ko. Xaal a cheikhu sëñ bi nee na wa baxda zalika gannaaw loolee bi ay yaamin ci ay fan daxaan yi woona ma alxaakimu aji atte ja, wala tafani te mu ñëwanteeg man, wa baasatani te mu kaf ak man, bi ahsani kalaamin ci gën jaa rafeti wax. Wa fi asnaa'il kalaami ci biir wax ba xaala wax ne lii ñeel ma ne laxal la indaka ndax lee dafa nekk fi yow awaanan way dimbalee ñoo xam ne law xaawalta doonte sàkk woon nga am ren mbir la ahaanoo ko kon ñu dimbali la. Xultu ma wax la ñeel ko ne ko maa xasa añ yekkoona ana luñ yaakaar ne mën na koo nekk, insan ndax day xeetu nit aw jinnan wala jinne. Xaala mu ne ma ah anta yow adra yaa gën a xam. Fa aw hamtuhoo ma defeloo ko bi andi ci naka man laa axlamu duma xam. Fa sakata te mu noppi. Sëñ bi ne bañ ca tegee ay fan nag kilifa tubaab ga wooma di kaf ak man di wax wax ja gën a neex. Ca biir wax ja mu naa ma man daal dama defe ne danga amee ay soldaar yoo xam ne boo doon jàppanteeg nun Daañu ñëw dimbali la. Sëñ bi ne may réerantalu ne ko waaw, ñooñu loo defee ne xeetu lu ñu war a doon, xeetu nit am xeetu jinne? Ne mu ne ma ah, yaa ko gën a xam. Waaye sëñ bi ne ma réerantalu mel na rek xawma ca dara, ne pat ba tey rek jotuma caa dindi kumpaam wax ko ca dara. Waqad sa'alahu laajoon na ko baadul xulamaa i lenn ci way xam ñi xan sababi zuhuri ahli badrin wali sababu feeñuk waa ahlu badar la ñeel ko. Fa qaala mu ne irhaaban ngir ak tiital lil ahdaa i ñeel noon ya. Wa sa'alahu laaj ko aaxaru kaneen xam man ana ñan hum ñooma, unaasuhum ndax seen nit ñaa am malaikatuhum wala seen malaaka yaa? Fa qaala mu wax ne malaikatuhum seen malaaka yaa. Wa sa'alahu laaj ko aaxaru kaneen hal maahum ndax àndoon naa ñoom an nabi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam? Fa qaala mu ne huwa moom raisuhum mooy seen kilifa. Wa fii ci loolu sax yaqul lay waxe moom sëñ bi ne yassara yombalal na lii ñeel ma almunaa mébét ya la daa libar wali fa libar wiil man Yàlla mi nga xam ne xaada womat na lii ñeel ma maa loo xam ne xaaba fàddu na xan kulli waliyin walis bépp waliyu. Xaada womat na lii ñeel ma ahla badrin waa ahlu badar al usooda ña di ay gaynde. Man Yàlla mi nga xam ne zax saxa soril na alwaashiya aj rambaaj ja wal xasooda ak añaane kat ba. Yaqoodu dana womat lii ñeel ma xaysu akoonu foo man di nekk allahu Yàlla tabshira laa ilaha illallahu bégaluk laa ilaha illallah. Xaala wax na moom sëriñ bi radiyallahu anhu ne maa xaaba xan kulli waliyin huwa moom zuhooru ahli badrin moo di feeñug waa ahlu badar ma raisihim ànd ak seen kilifa sallallahu alayhi wa sallam fii tilkal biqaa'i ci yooyule pàkk al muslimati aji lëndëm la ñeel ko fil baxari ca géej ga li zajri ahdaihi ngir jàjj noonam ya. Al mufassaru feeñ ga nga xam ne moom lañ firee bi xawlihi ci waxam ja ne lii qaada ahla badrin ila axiri. Kenn ci boroom xam-xam yi mbaa ñenn ci boroom xam-xam yi mas nañ ko laaj ne ko waaw, lu tax Yàlla andil la ahlu badar ñu feeñ noonu ba tubaab yi gis leen? Sëñ bi ne ko Yàlla daa bëgg na xupp sama noon yi, ragal loo leen ba ñu ragal. Keneen laaj ko ne ko waaw, ahlu badar ñi ngay wax ndax mooy nit ñi doon xeex ca badar am malaaka yi Yàlla yebaloon? Sëñ bi ne ko malaaka yaa kay. Keneen ne ko waaw, ndax àndoon nañu ak yonante bi wala déet? Sëñ bi ne ko yonante bi moo doon seen jiit. Ne lii sax ci la sëñ bi waxe woon yaa di bay di jëm yet ne man day ba nekkee Libreville Yàlla may na ma fa loo xam ne ump na weneen waliyu, mësu koo may wenn waliyu, ndax feeñu ga nga xam ne moom la waa ahlu badar feeñu tubaab yi ca béréb yu lëndëm yooyee, ndax xupp leen ragal loo leen ba duñ ma ñemeeti, man rek la ko Yàlla mësa defal, mësu koo defal keneen. Bul fàtte nag ne sëñ bi nee na woon ba muy door a jóg rek ci tukki bi la ko Yàlla booleeg waa ahlu badr, ba muy wax naa asiiru maxal abraari xiina asiiru wa wanna al xida anni hunaaka asiiru, ak ba mu ne man amani min al ida bi gadri fa huwa mubaarisun li ahli badri. Waaye nag bii yoon la Yàlla masawan tubaab yi waa ahlu badar ñooñu ba ñu jàkkaarloog ñoom jëlitam tiit nag jaare ca ragal sëriñ bi, ñemeetuñu ko mukk mukk. Loolu la sëñ bi nett li fii nag Ci sant Yàlla boroomam moo tax mu ne Yàlla defal na ko loo xam ne foofee ca Libreville ca Gabon lu mësta defal wenn wenn waliyu. Wayu ñetteel bi nag mu ne foo mën di nekk Yàlla di womat di ma yët bégleeg laa ilaha illallah.